Ñii nag dañ ne kuy wàlliyaan sab dëkk la tëggul. Gaa yi ngi ñëw rek ñaan ñaan ma maire, ñaan ma maire, ñaan maire, ñaan maire bi. Waaye ñii ñoo moom maire bi, ñii ñoo ko moom, ñii. Mbakke xañ na ci dayoo ni ngeen xeeb loolu de, waaye ñii ñoo juddoo ci dëkk bi. Ñi fi ñëw tàll loxo yëpp naan maire Kër Massar juddoo wuñu fi. Dañoo ñëw am alal, jënd fi terrain, dëkk fi, bokk ci dëkk bi. Waaye ñii fi nañ juddoo, ñii ñëpp man ñii maa leen ngénte, ñii ñëpp seen xarit ngénte maa ko fees, man mi maa ko fees. Fi nañ juddoo, xam seen ndey, xam seen baay, xam seen maamaat, fi nañ juddoo. Waaye nag nit nag du jógee ci àll ba nag ñëw sëb dëkk ni la jógal ma yilif la. Mbakke ñaanal ma ñii, la jeunesse de Kër Massar mooy ñii, ñaanal ma ñii ëllëg ñu jël maire bi. Ñii bu ñu yoree maire bi ëllëg lu ñu bëgg ci Kër Massar dina am. Mbakke dénk naa la ñii, jëmm ji rek war na tax Mbakke nga sot sot loolu wax sot nga sot, ndax wokk kaata ci sot lu bokk. Bisimilah sëñ bi, ndongo yaa ngoo, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Benn bi moom baat yi seede la, mooy li ñëpp wax, mooy ci kër gi lañ bokk, fii lañ bokk. Buñ gëmee sëñ Touba, sëñ Modou Mamour Mbacke moo tax. Loolu dafa leer. Fii lañ nekk, mënuñoo dund ba dee duñu xam kuy sëñ Touba. Fii lañ ko fowee, fii lañ nàmpatee ci guddi àjjuma yi ba xam kan mooy sëñ Touba, ba dem sëñ Touba kenn digaluñ ñu gëm ko, ñoo dem ba ràññaat la ñu gëmal ko suñ bopp. Amul kenn ku ñu digal ndax judduñu ci, ñun ñëpp fi lañ nekk. Buñ gëmee sëñ Touba dañ doon ñëw fekk ñoom Elu, ñoom Pape Sow, ñoom Adama Sarr ñuy teg Sam Fall bi, ñu doon nekk kër ñoom Omar, ñuy ñëw mu ñuy neex, mu ñuy dugg, mu ñuy dugg, dem ba suñu xel dal, ñu wóolu sëñ Touba, gëm ne lu mën xew ci àdduna sëñ Touba mii ku jar a gëm la, ndax ñii nii ñu meloon mu def leen nii, kon ñun buñ ko gëmee wàcc na. Te loolu sa waajur wa moo tax mu xame ñu nii ñu ñëpp xame. Sama mujj bi gise bi ak moom, damay génn tase ak soxna Yonge ak asu, ñu ne ma si moom lañ jëm, fekk ma doon dem Hann Maristes, ma yegg fa ak ñoom, ma dem ba ci kër gi yóbbu leen, yegg fa ak sëñ bi, ñu toog waxtaane lii, ñu waxtaan ba wax ambition yi, te boobu lii sax jàpp ñu woon ne dina xaw barki alxuraan. Toujours si éloquence bi ak intelligence bi, ñuy wax bay wax ci immobilier, mu may xelal ba ci projet immobilier, maanaam am nañ bureau fii Maristes, ma nii ngeen di def, ndax ma xam ne waxuma sëriñ, mais pragmatisme bi, conseil bi, qualité yi amoon ci moom. Ku mës a toog moom boo amee xel mu tuuti rek dina la yar, comme maam du waxu sëriñ sax ay baatin ak yooyu, mais dalay wax ci sa àdduna yow si li nga nekk, comment faire pour progresser. Ñu nekkoon ci ba tey ñu dellusiwaat fii. Kon dañuy yëkkati ay cant ak ngërëm jëm ci Cheikh Modou Mamour Mbacke, gannaaw bu ñu defee taalibe, gannaaw conseiller yam ñoon doon jox, jébbalaat la ko yow doomam Serigne Sidi, ndax ñoo defandoo lépp ak moom Serigne Sidi. Xam nañ ko démb ba ñuy tuut tànk fii, waaye dañ ne la ca maam dooma koy sët koy jël. Kon donc tey duñ xoolew ñu la ko dul bëti Cheikh Sidi Anta, xoolew ñu la ku dul bëti Cheikh Sidi Anta, ndax surtout borom gaan moo fi nekk, borom gaan lañ lay xoolee. Ñun yoon murit loolu lañ xam. Kon loolu suñu waxi bopp la jëme ci pour firndeel ni ñun dañ fee bokk démb, ndax buñ gëmee xam Sëñ Tuubaa mu saf ñu fii la xawee, fii ci kër gi, kër gële sax la njëkkee, ndax fa laa jànge man arab ak As Touré, fa laa doon demee arab, fii di mu ngi fa woon, ñu ngi fa woon ba tey jii kër gi juddu ñu fi doon nekk ba niñ jébloo nekk yoonu murit. Li ñu fi indi nii nag tey, suñu baay daa wax lépp, suñu baay bii dafa wax lépp. Kenn ku nekk si ñun toog fii nii mënoon naa samp ndëndam laaj, waaye jamono doxewul noonu, laajewul loolu. Ñun ñëpp buñ mënee bàyyi liñ jàppoon jiital suñu mag jii di Youssou Diop, c'est parce que dañu ko wan ba nit di xeeb xale, mosuñoo xeeb. Dama koy wax mu nekk lu ironique mais am njàngale. Dama ne ba ñuy nekk tuut tànk, maanaam nekk ay xale yu tuuti, ba nga xamante ne xale dañuy ataaya ba pare jox ko mbuum, Youssou mosoo koo jege mu ataaya jox la moom, dalay xelil comme ni ñu xelee mag ñi. Kon loolu démb la. Jógee beneen étape bi la, nous allons créer un parti boo xamante ni politique moom mu jiite ko, te Kër Massar gii lay soxi ko, parce que loolu la jamono laaj, Kër Massar toll na foofu. Kon ñu xam ne ñi fiy ñëw ñëpp peut-être maire moo leen intéressé, mais ñun dañ di ay doomi Kër Massar yu am des ambitions pour le Sénégal, parce que jàpp nañ ne àdduna foofi dem tànk loxo na bakkan baat bët gémmiñ la. Te bu dee njàng mi moom am na ko, ñun am nañ ko, bu dee dayo bi moom am na ko, ñun am nañ ko, bu dee judd bi ñun am nañ ko, moom am na ko. Macky Sall nekk na président, waaye ba mu génnee ci mag, ba mu génnee ci Ablaye Wade, dafa ànd ak Moustapha Cissé Lo ak Ndem si Yàlla Alioune Badara Cissé, ñu sos suñuy sos ba tey mu nekk le président de la République du Sénégal. Comme moom xeebuloon boppam jamono boobu, ñun xeebuñu suñu bopp jamono bi. Mbàkke, ñoo ngi lay dénkaat suñu bopp.
Loolu am na ba pare, ndax si njaboot bi lañ bokk. Di la dénkaat suñu mag Youssou, lu mu am Kër Massar la ko andi, ndax 2008 ba tey jii nii Espérance sportive de Kër Massar benn club nit sax ba sa fee ñëw bëgg koo jënd, mu ne du ma ko jaay. Kon Kër Massar ñàkk vitrine la pour Kër Massar existe au niveau national. Dama ko fi ba nit ki fii la ñëw wooñu ne xaw ma ñan ñoo ko yabal, wax ñu ne boo leen bëggee ma jox leen xaalis jël ko, parce que xalaatoon na ne club boobu bés bu màggee moom mu am si njariñ. Youssou ne ma même bu doon ay milliards du ma ko jël, Kër Massar bu ko ñàkkee ëllëg mu nekk ci loxoy keneen duñ si jariñu. Kon kooku xam na ce qu'on appelle le sens de la responsabilité. Li taxoon dox beeg gise bi xaw a yeex, xamuñu woon ban bannière, ndax dañu doon choisir. Finalement am nañu bannière, dinañu dem incha Allah ci confection bu liste électorale lañ nekk. Ñoo ngi nii ci njaboot bi lañ bokk, comme ni ñuy wax kuy xaaraat nag sa kër daa togg. Mbàkke njaboot gaa ngi nii, ñoo ngi nii.
Waxtaanee mais xamuñu sax fan la. Sëñ bee daan toog fii wala fu mu mënti toog ne demal seeteel ma Baye Fall yi quartier général. Ñii nii foofu lañ doon taataane maa woo Baye Gànna mi. Mais ñu bañ fi ñëwee ci daara ji dañ fekkoon ay magum taalibe ñooy ñu teg ñu ci yoon. Sëñ Maamun daf ñoo defal saayir, defal ñu baatin. Mooy ñun, man sam papa enseignant la, kii yaayam enseignante la. Kon ñun bu ñu demee bu mën a ànd ak sëñ Maamun ci jamono yooyu, suñuy waajur bàyyi ñu ñu ànd ak moom, kon amoon na lu tax, ndax musuñoo bàyyiloo jàng, te saa su ne mi ngi doon suivre suñu étude ci lu mu ne. Ñun ñii ñëpp amul quiconque parmi nous ñi fi nekkoon ci daara ji te seen étude àggut, ndax moom fi la daan ñëw. Bu ñëwee tëdd ci néeg bi, bu ñëwee waaw naka jàng mi, composition yi, examen bu jotee ñu dem dajale big yëpp andi ko, te kenn du échec. Examen bu jotee big yëpp la ñuy dem dajale, bañ ko dañuy wër dajale big yëpp andi. Looloo waraloon dem ba sos daayira CM Kër Massar, ñuy continuer ci noonu di continuer ci noonu. Mais li Baye Gana wax dafa am solo, mooy nekk biir kër sëñ Mamoun qualité ngay doon, ndax dafa yàgg wax ne man day qualité moo ma gënal quantité. Mooy que ne ñun fu ñu mënti nekk ci àddina duñu jël ndaare, dañuy jiite loolu Yàlla dogal na ko. Fu ñu mën nekk ci àddina tamit mën nañ fa am kàddu wax nag, muy saayiran bu baatinan, dañuy am kàddu, dañuy wax, ndax sëñ bi yar nañu ci loolu. Kon nag sëñ Sidi dana yàgg, dana neex. Boobu ba léegi nii tànku kanam rek, te lu ñu gis moom ca kanam la jëm. Ñun nag buñ fi ñëwee du fii lañ ko waxee woon maag yow, waaye nag amaana suñu borom tey la ko tudd. Mooy li Baye Gana doon wax rek, amaana am na foo xam te ne boo fa jëmee doo yàkkamti, mais dugguñu feneen, du demuñu fenn, te fii la ñuy njëkkee, parce que xam nañ ne fii mooy caabi bi, boo ubbee lépp leer. Yaay borom Gaawaan, yaay borom Gaawaan, yaay sëñ Sidi borom Gaawaan, boo ubbee lépp leer. Te ñun loolu dañ koo gëm, moo waral nag ñu ñëw fii. Wax naa ko ci suuf sànq suñu yaay boobu, nee naa ko am na ci barab yoo xam ne da ngay dem yëgal leen, mais am na barab yoo xam ne da ngay dem jëli ji ndigal tàggoo, te ñun fii looloo ñu fi andi. Te nag yow xam nga ñu bu baax, ñun suñu sens de responsabilité, ñu duñ ànd ak ku irresponsable, te duñu dox ci la nga xamante ne ay caaxaan la. Youssou bi gënuñu dara, ëpp ñu dara, mais li Baye Gana wax rek, mbir nit la nga xamante ne dañoo sentir suñu bopp ci moom, mooy ku véridique la, ku responsable la. Te ku toog depuis 2008 ba nii nu ñuy wax Espérance Kër Massar, moom muy débloqué ay moyens di ci def. Ñii dañ daan toog club bu Kër Massar bi war a fubal, mu envoyé ay jën depuis Guinée Bissau, mu jël avion di ñëw, te club bu Kër Massar bi dafa génn sax deuxième division.
Di am mbégte bu baax ci seen teewaay, di am mbégte yi tamit ci kàddu yi ngeen fi yëkkati. Ni ko sëñ Jili waxee, sëñ Maaw waxee ko noonu, sëñ Ngaan mi ak seen nu mu tudd Yuusu, sëñ Yuusu Jóob waxee ko noonu. Loolu rek la moo am solo. Bërki démb rek maa ngi koy wax, te tey waxaat naa ko sëñ Jili, ne ko ñun fi lañ dëkk, am fi suñu kër, dëkk fi, am fi suñu njaboot. Te jàpp naa ne ñi fi dëkk di boroomi kër, di kilifa, am fi njaboot, mën naa ne kenn ëpp ñu fi njaboot, ndax suñu njabootuk bopp mi ngi yeewoo ci suñu kër ba noppi. Foo dem ci Kër Massar fekk fa suñu njaboot, kon kenn ëpp ñu fi njaboot. Kon lu defar Kër Massar wala lu jëmee Kër Massar ci kanam, ñun la gën a soxal. Wax naa ko barki démb ci benn déclaration, xam naa jotagu leen ci.
Waaye damay wax mbokk taalibe yi ne leen dañoo war a weesu buñ soxlaa dem ca maire di fa wuti audience, di fa wut terrain buñ def kër Sëñ Tuba, wala buñ soxlaa ab rajo di ko ñaan maire, wala buñ soxlaa leneen. Te moo ne maire foofu mu ne mënu faa teg boppam, ñoo ko fa teg ba noppi buñ soxlaa di topp ci ginnaaw mu ñuy defal loolu yan wut maana. Waaw, dafa am lu ñuy wax otage buñ ñu jàpp, mooy ab sëriñ di politique wala daayira yi buñ ci dugal politique wala yu demee noonu. Yooyu nag man ànduma ci, ndax ànduma ci mooy dama bëgg fa ñuy defee ak di fa dindee ma mën faa defee, ma mën faa def di fa dindi. Daayira yi tamit foofa ñu mën faa def di fa dindi. Moo tax ma jëloon engagement lu jiitu ngeen fii teew. Man na ni boobu léegi ay waxi picc laay dégg na, waaye li ngeen wax dégg naa ko te xam naa ni méngoo naag li ma bëgg.
Li nga bëgg ah waay waay, dégg naa dégg na loolu, waaye sëñ bi li nga wax dégg ma dara, waxaat ma dégg
Waaw, mais waaw, ma ne liñ wax waaw méngoo naag li ma bëgg.
li nga wax. Méngoo naa moom bëgg-bëgg moom fii, kon jeex na, kon caabi ji yéen ak moom.
Waaw, doon ko nësër ngir bu gàmm gi jógee jàllee ma jóg ci. Waaye day mel ni kon
Looluy bàcc na.
sotti ci ak def ci la, ndax ndaw su àndeek mag moo xam ne léegi mu jeexal ànd ba du yàgg, waaye ndaw su àndeek ndaw ànd ba mën naa sori,
Li des rek ndaw
mën naa sori. Waaye dañoo toll ci jamono joo xam ne ku nekk a ngi fiy ñëw, ku nekk a ngi wax, ku nekk a ngi bëgg di wax. Waaye daal li ma gëm mooy fii ñu dëkk muy Kër Massar, kenn duñu ko defaral,
ñu ngi def suñu bopp, ñoo ko moom.
ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Te duma yem ci wax taalibe yi ñu jàppale leen diw, duma yem ci ne dinaa jàppale diw, waaye foofu ñuy bind tur yi ñiy dem man ci laay bokk.
Allahu akbar.
Waaw, ci laay bokk, ndax sëñ Maamun mag la woon,
Cey
te li ko fi indi woon, mission bi ko fi indi woon, dafa am fu mu tàmbale woon, am fu mu yem. Yu bari bu ko bëggee sax du ko mën, wala bu ko bëggee ñun ñuy njabootam ñooy fexe ba du ko def. Waaye amoon na yéene Kër Massar ci saayir, te su ma amee yéene Kër Massar ci saayir, lu ma ci am ci saayir mënuma koo lijjanti ci sama kurus gi. Waaw, bu dee baatin nag mën naa ko lijjanti ci sama kurus, waaye bu dee saayir jàpp naa ni samay jéego moo koy dox, samay kàddu wax ko. Waaw, te li may wax seetuma ci kum neex ak kum naqari, waaye ki may àndal daal xam naa ni moom lépp ñoo koy ànd.
cey,
Waaw, bu aajoo dox ko ci biir kër yi, bu aajoo jàpp ci loxoom,
mi ànd dox.
waaw, yóbbu ko fam ko mën a amee, danaa ko def.
Cey cey,
Ndax dafa am lu ma loo xam ne du sama jëmma tax mu naqari ma ci Kër Massar, mais jëmmi sëñ Modou Mamoun. Ndax bari na fi ñu yittewoo lu mel ni ñëw ci moom mu jëflanteeg ñoom, ñu am ko dem doxee beneen doxi. Danañ jël sax ay kër wala ay pàkk yu fi nekk di ko jox yeneen kilifa yoo xam ne dëkkuñu fi, dañ leen koy may ñu jaay ko, te duñ ko defal sëñ Modou Mamoun, duñ ma ko defal ñun ñu fi nekk am fi ak njaboot. Mbir mi du jox-jox waaye bàyyi ci sa weewu tànk. Waaw, du jox-jox waaye bàyyi ci sa weewu tànk. Soxlaalu ma kenn dara ci àdduna, maa ngi sant bu baax. Su ma naree woo ab jàmbur di ko diis sama soxla, ma woo maawo mi ne ko jaayal sa oto jox ma nangam, mu jox ma ko.
cey,
Ndax li tax ma xam ni lépp sëñ Modou Mamoun defal na ma ko. Keroog bi mu fi jógee bañ ko ñaanalee ba pare, bi ma demee ci jumaa ji ànd ak ñiy xool li des ci jumaa ji, biñ bindee ba noppi 7 million lañ bind.
Te yoruma 100,000 yu mat, te dafa am date. Waaw, te dafa am date. Ñu ngi fi jóge le 9 février, ñu war a ubbi jumaa ji le 13 mars. 7 million. Xaw ma fu mu jóge. Le 13 daal, le 10 jumaa ji àgg na ba ma jël caabi yi dem jébbal ko sëñ Muntaxa. Loolu laa ci am. Kon soxlaaluma kenn dara. Waaw, ñu ne ci nguur ñëw nañ fi, ñu newut ci nguur ñëw nañ fi, ñu yor seen xaalis ñëw nañ fi. Waaye wax nopp a koy dégg mu dal sa xel. Kon dafa xat. Waaye buy jàlle, ñi nga xam ne day laaj nañ ma ndigal ngir ma jox leen ndigal ngir ñu wut li ngeen di wut, su ma sañoon buy jàllee ma woo leen ñoom ñu toog, ngeen toog ñu waxtaan. Waaw, ngeen toog ñu waxtaan. Ñi ciy mag bàyyi ndaw ñi ñu dem. Waaw, ndax ñamaguñ ndaw nag. Waaw, ñamaguñ ndaw. Waaw, boobu ba léegi ku ne jaar na fi, waaye man gisuma ci sama bopp. Gisuma ci sama bopp, sëñ Maamun gisu ci boppam, sëñ Tuubaa gisu ci boppam. Te fi ne nii nag duñu bàyyi kenn ngay ñëw di jàpp ni Kër Massar maam gato buñ defar la ba mu àgg, kenn ku ne yor sa paaka ñu ñëw bëgg koo séddoo. Loolu moom dafa jeex. Waaw, loolu moom jeex na. Loolu moom waaw, maa leen ko wax. Waaw, mënuma leen a yéen moom, waaw, mënuma leen a gàntul dara. Waaw, ndax maawo mi ngeen àndal. Waaw, bu fekkoon ma ànd ak 100 nit sax. Waaw, waaw. Kon waaw.
Mbàkk fa ngay far fa lay far. Mosuma far fenn, mosuma politique man Mbàkke fa ngay far.
Waaw, déedéet.
Fan la bind rek nañu ma fa bindal.
Waaw, waaw, baax na, incha allah. Jërëjëf. Kon ñu ne li ngeen bëgg lépp sëriñ bi defal leen ci lu kawe seen jot. Ñu nuyu sëñ Elu Jaxate moom tamit, moom it la ci mbedd mi li ma xamee ni mbir mi ñor na ko, ci mbedd mi la ma téye naaj bu tàng jër naa ma sama waay. Waaw.
أحببت رب العالمين مالامين ولامين وانقاد ذكر لامين لكركلي وجسدي